Ko woon wala ngay leeral njuumte yi seen sëriñ nekk.
Yow amoo xel, amoo jom. Gis nga jëmm ji ma affiché, ayyadahu llahu wa nasarahu, di Serigne Bassirou Mbacke Xelkom, yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Wa rabbil kaabati, Omar kii mën na laa jàngal, jàngal koo yaakaar diine ju sell, ku ragal Yàlla te am xam-xam te jub. Kenn la ci njabootu Serigne Touba gi, kenn kenn la ci njabootu Serigne Touba gi. Mën na laa jàngal bépp xam-xam nag. Wa rabbil kaabati, mën na laa jàngal bépp bépp xam-xam, gën laa jub nag fuuf, gën laa maandu. Omar, gis nga tuuma ni mu méttee. Alpha as ndaw ko tuumal, dëgg la wala du dëgg concerne am man Seydina Ali de concerné wu du ma ko dugal sama compte. Bu weesoo ruube ci commentaire, wa rabbil kaabati, du ma ko dugal sama compte, du ma ci live, xalaatuma ko, ndax xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg. Te yaa ayuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimina. Dama cee bëgg am taxawaay boo xam ne bu dee dëgg moo xam, bu du dëgg du ma ci ñaaw. Waaye Omar, gis nga tuuma ni méttee. Omar, yaa ne woon dajji toog tuumaal Abul Abbas si Ahmada Tidiane, loo xam ne say gone di ko lawulawee ci laay fi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, fen wu mat 20 at wala wu ko ëpp, te yaa ngi continuer am opportunité weddi la nga waxoon, ndax yaa ngi def ay xutba di jàkkaarloog ña nga waxoon wax ji. Amoo grandeur u génn bañ la taxawalee ci kanamu tribunal ngay doog a regretté. Loolu du dëgg, da ngaa jaaxle. Suñ la taxawalu toon foofa doo ko mas a weddi. Nga ne xelu xale la jàppoon. Kon nga yaakaar ne ndaw ñi ngeen sacrifié, kon lu leen jàpp? Omar, hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax, unsur aqaaka zaliman aw mazluman, daa aw gauche ngeen aw droite, mukk kenn bokk ci yéen def ab safaan ngeen taxaw dimbali ko ci ne yaa nekk ci dëgg. Kuy wax ci yéen wax ju ñaaw jëmale ko ci ay tarixa ngeen di ko deleel, surtout yow. Wa rabbil kaabati, Omar, ki gën a tuuti ci njabootu Sëñ Tuubaa gi mën na laa jàngal bépp fan nag. Da ngay nekk ci minbar yi di nettali loo xam ne du dëgg. Sëñ bi Touré bi mu la woowee, ñun ñëpp dégg nañ ko, la nga wax comme Yàlla ak Yàlla matatoo seede. Alpha barkeelu na wala barkeeluwut, lum ñu yokk ci diina ji ak lum ñuy wàññi. Waaye xam ngeen lu tax gars yi di ko ko yéene? Alpha daa taxaw ne moom sëriñ si ñooy kombaam. Ndaw ñàkk jom. Daal ne bu ñu yëkkati woon weer wi teg ci loxol nijooram, yëkkati jant bi teg ci loxo càmmiñam, du ko bàyyi. Ndaw ñàkk jom, ndaw ñàkk jom. Alpha, xanaa gisoo sa Ibrahima Niass bi mu ñëwee Sénégal, xam ne daanaka fépp mokk na, bay ci waram wu rëy, daa futti ko génn dugg ci dëkk yi nga xamante ne nii xamuñu Yàlla, xamuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, duñ ay olof it, ba mën a wax ak ñoom ci làkk wu yomb, ndax làkk wi nga xamante ne nii moom nga nàmp, moom nga gën a mën a waxee, muy ñag yi. Mu dugal ci lislaam loo xam ne kenn mësu koo dugal ci lislaam. Loolu mooy jom, loolu mooy jom, muy fexe ba yokk xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alpha, su ngeen ñu bàyyiloo suñu tarixa yi, Omar Sall, ñu ñëw fekk si leen, ana lan ngeen yokk xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw buñ gëmee Yàlla, gëm ab yonentam? Alpha jëlee nit région de Tamba yóbbu ko région de Diourbel, ana lan lay yokk ci population Sénégal? Rien de tout. Waaye yow, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ku saqat ngeen ne sëriñ si, ku saqat ngeen ne sëriñ si, sëriñ si, sëriñ si. Seen discours yëpp sëriñ si la, sëriñ si. Amu leen argument. War rabbil kaabati, jëmm ji ma affiché mën naa jàngal képp koo yaakaar. Te ku wedd li may wax, jëlal am masala moo yaakaar dugal Touba, su génnaatee ma xàcc ci Sëriñ Touba. War rabbil kaabati, mais taluñu leen. Doo mës a dégg jëmm ji mu taxaw di wax. Yow da ngaa ñàkk fayda. Mag mu ñàkk fayda mooy ne ci topp ndaw ñi di leen sànq guddi ak bëccëg. Su war rabbil kaabati, da ngeen leen di sànq. Waaye gis ngeen tuuma ni méttee, ñëpp a ngi génn naan on t'aime Alpha, tey lañ gën a bëgg Alpha, tey lañ gën a nangam. Loolu bu leen neexee, waaye gis ngeen aw fen ni mu méttee. Bis bu set ngeen di fenal ay gor guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Kii benn nit a ko génn wax, benn xale bu jigéen, benn xale bu jigéen a génn wax. Yéen ñëpp ngeen di xutba. Benn xale bu jigéen, gisagu leen benn sëriñ laa la wax, sëriñ bu génn taxaw di xam nga li am li ci gën a garaaw mooy yéen problème bi ngeen am mooy war rabbil kaabati. Ku jëloon photo Omar Sall bi yóbbu ko ci kanamu Sëñ Muntaxa, xamul Omar Sall.
Billahi lazi la ilaha illa hu. Man gis naa ñoo xam ne dañuy jaawale Omar Sall ak Alioune Sall, xamuñu ko. Bu weesoo TikTok, ñi nekk ci TikTok bi daanaka ñoo xam seeni discours, te ci liñ leen xamee dana leer nañ. Da ngeen a jàpp ne nag ñun ay ndaw lañ, Omar jàng suñu diine, xam Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mënu leen ñoo détourné. War rabbil kaabati, du ngeen ñu détourné. Su fekkee seen manhaj ak seen i pexe lépp mooy ñu bàyyi suñu sëriñ si, war rabbil kaabati, tas seen sëyi waajur yi yéen ñëpp moo gën a yomb fuuf ñu kenn ci ñun bàyyi Sëriñ Tuubaa wala Cheikh Seydi El Hadji Malick wala Cheikh Ibrahima Niass. Du mas a am. Bu ngeen yaroo, danañ ànd ak yéen ci ab yar. Am ab sëriñ du force. Su ngeen xamadee, danañ leen ci fekk si ba mat sëkk. Am nañ jot, am nañ connexion. Lu ngeen yàq danañ ko defar, parce que loolu mooy seen pas-pas. Du ngeen gis lu baax. In yasma'u aybatan taaru biha faraxu minna wa in sami'u min salihin dafanu. Lu baax lu ngeen gis teg ci seen tànk, lu bon lu ngeen gis wala ngeen yaakaar ko, ngeen naaw ngir yàkkamte ko wax, ngir yàq deru tarixa yi. Duñ bàyyi, waaju ñu ko sax, waaju ñoo bàyyi, jige wuñ sax kuy bàyyi, ànduñoo kuy bàyyi. Tey lañ gën a gëm, tey la ñuy gën a gëm, tey la ñuy gën a wóolu, tey la ñuy gën a gëm, tey la ñuy gën a yaakaar. Man message bi may joxe ci mbirum Alpha mi, yéen a jox loolu importance. Bu weesoo kaf ñi ko yéene ñëpp mooy reewande gi mu amee ak kàcc yi ak ndaw ñi muy nax. Moussa Camara, yéen a tojoon bopp bi muy saaga sëriñ si, wëlbatiku na jàmmarloog yéen, def leen ni noonu. Défenseur alxuraan ak sunna, yéen a tojoon bopp bi, def ko def mag ñi ay yëfër, wëlbatiku na jàmmarloog yéen, def leen ay yëfër. Sagna, Oustaz Sagna, yéen a tojoon bopp bi, def ko ay noon digganteem ak sëriñ si, mu def leen ay yëfër. Barke démb nee na Ahmed Lo dajal la, Khalil Lo dajal la. Kon yow dajal nga kon moom selon li mu gisee moom. Te ñeneen ak ñeneen a ngi ciy topp. War rabbil kambati, waxu leen ndaw ñi dëgg, waaye lu ngeen yàq dinañ ko defar. Omar jige wu ñoo bàyyi pour yéen seen wax ju ñaaw ji ngeen di wax jëmee ko ci tariixa yi mën naa tax kenn ci ñun tey. Waxuma la Cheikh Mouhamadul, waxuma la Sëñ Tuubaa, waxuma la Cheikh Seydil Hadji Malick, waaye Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Cheikh Sëñ Babacar Sy Mansour, war rabbil kambati, bu soxla woon kenn ci yéen seen karaw yi bakkan ci moom lay fanaani, incha Allah. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.